أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaar, di leen balu àq te di leen baal, di ñaan Yàlla mi dara tewul mu boole ñu jéggal, waaye moom Yàlla moom it mu nangul ñu suñuy jaamu Yàlla, waaye moom Yàlla moom it mu jéggal ñu mbooleem rëcc-rëcc yu ñu amee ci barke Alquranul Karim. Ñu jéggalu bu baax ñi am xaar bu yàgg bi. Mel na ni ñaari fan yi moom ni jamono tëdde xëy na moo taxoon ñëwuñu ci jaar ci ñi jaar ci YouTube bi, ñëwuñu woon tamit ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci WhatsApp bi, waaye noonu rek la àdduna tëddee. Yàlla moom moo yor mbirum nit ki, min haysu laa yadri wa min haysu dara. Kon nag dinañu ñëw rek tey leeral, incha Allahu taala, ñi fi jot a nekk. Bu ko defee dañuy tàmbale rek ci Maodo, incha Allah, ndem soob na Yàlla. Bu ko defee moom Maodo moom tabia bi mu amee nag dafa nekk naar yu. Maodo tabia bi mu am naar yu la, waaye nag étoile bi nag dafa nekk sams, mu xamee ko noonu moom Maodo. Bu ko defee nag moom Maodo mii mu xam ne moom kat mbiram moom su góorgóorloo mën naa dox, waaye nag su yëngutu ci li ñuy xëccoo it, maanaam moo xam mu nekk wàllu politique wala leneen lu muy def daal, Yàlla mën na ko dimbali mu nekk kilifa bu ànd ak dogal Yàlla. Waaye nag moom Maodo ku yaakaar ju tas di sonal la, ku cat tamit di sonal la. Loolu mooy li nga xamante ni moom mooy dëgg. Waaye lu mën a xew rek daal, na fonk di saraxe laax, na fonk di saraxe ceebu yàpp wala ceebu jën, xeet yooyu ñuy togg yëpp baax na mu di ko saraxe, ak sondal su ko mënee. Yàlla mën na ko dimbali, defal ko teranga. Bu ko defee nag étoile am boobu nga xam ne mu ngi aaye dimanche 7 heures bu jant bi di fenk, bu demee dafay gi dellu ci 14 heures. Mardi, nuñ koy wax sax, altine mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Talaata nag moom mu ngi génn, incha Allah, ndéem soob na Yàlla, 8 heures, bu demee dafay dellu ci 3 heures. Àllarba 12 heures, benn yoon boobu lay génn. Alxames mu ngi génn 9 heures, bu demee, ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala, 9 heures boobu bu demee dafay dellu si incha Allah 16 heures. Vendredi nag moom day génn une heure, benn yoon boobu lay génn. Samedi mu ngi génn 10 heures, bu demee dafay dellu si 17 heures, ndem soob na Yàlla. Kon mu xamee ko noonu. Bu ko defee mu topp ci Faama. Faama étoile bi mu tabian bi mu am naar yu la moom Faama Njaay, waaye nag étoile bi nag Mustari la. Mustari xëy na moo tombeek Jupiter. Bu ko defee nag kon mu xam ne moom tabian am étoile mu ngi nekk juróomeelu position ñi seen tabian doon safara. Moom nag kon du doon nit ku tàng dëgg-dëgg, waaye nag lu mën a xew moom bayre moom dina ko bëri lool, waaye nag dana ko jural ay gàllankoor yu bare bare ci yaakaar juy tas ak la ca aju. Waaye nag bu ko defee rek mu fonk saraxe mburu ak mbiskit ak sondel ak nakka, moo xam dugub nakk dugub la wala nakka ceeb. Waaye nag sarax yi bu ci taamoo bisu alxames moo gën, incha Allah, ndem soob na Yàlla, mu xame ko noonu. Bu ko defee nag dimanche étoile mu ngi génn, ndem soob na Yàlla, midi, benn yoon boobu lay génn. Altine 9 heures lay génn, bu demee day dellu 16 heures. Talaata nag moom mu ngi génn incha Allah une heure. Àllarba mu ngi génn 10 heures, bu demee 17 heures lay dellu si. Alxames comme waaye 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si incha Allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, dafay dellu si incha Allah 14 heures. Vendredi nag moom mu ngi génn 11 heures, bu demee 18 heures lay dellu si. Samedi incha Allah mu ngi génn 8 heures, bu demee dafay dellu si 3 heures, ndem soob na Yàlla. Kon mu bàyyi ko xel, ndem soob na Yàlla, te góorgóorlu ci bu baax. Bu ko defee Yàlla mën na ko dimbali, defal ko jàmm, defal ko teraanga, incha Allah. Mu bàyyi ko xel bu baax a baax. Boo jugee ci moom moomu Incha Allahu taala, ndem som na Yàlla, da ngay ñëw ci ki nga xam ne moo nekk Ramatullahi, nga ñëw ci tabiam incha Allah. Bu ko defee Ramatu moomu kat, alhamdulillah, tabian bi mu am dafa nekk maa yu ndox la, waaye étoile bi nag mustari la. Moom nag Ramatu mu xamee ko noonu, moom nag dafa doon juróomeelu position ñi seen tabian doon ndox. Boo defee moom it ala kulli xaalin rek dina am bayre, maanaam ñi topp ci ginnaawam daal day bëri ci ñi nga xamante ne dañu doon ay góor Yàlla xëy na. Waaye lu mën a xew rek mu xam ne daal na fonk saraxe pomme vert, loolu baax na ci moom. Na fonk it saraxe moo xam ananas la wala orange, loolu baax na ci moom. Waaye bu dee saraxe soow baax na, bu dee saraxe suukar incha Allahu taala loolu baax na ci moom, mu góorgóorlu ci. Bu ko defee nag mu xam ne dimanche étoile mu ngi génn, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, midi benn yoon boobu lay génn. Altine mu ngi génn 9 heures, bu demee dafay dellu si 16 heures te mooy 4 heures. Talaata mu ngi génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Alxames nag moom mu ngi génn 7 heures, bu demee dafay dellu si 14 heures. Vendredi 11 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 18 heures incha Allah, ndem soob na Yàlla. Samedi ndem soob na Yàlla mu ngi génn samedi 8 heures lay génn, bu demee day dellu si 3 heures. Mu xamee ko noonu te bàyyi xol te góorgóorlu ci. Bu ko defee Yàlla mën na dolli sutura, dolli jàmm, dolli teraanga ci barke Alxuraanu Karim. Mu bàyyi ko xel bu baax a baax. Boo defee kon mu topp ci Saalihu Kan. Saalihu nag moom ndeysaan tabian bi mu am hawa yu la, maanaam ngelaw la. Bu ko defee nag étoile bi mu amee dafa nekk Zohratu, mu xamee ko noonu, mooy Vénus. Waaye nag lu mën a xew mooy mu góorgóorlu xam ne mu ngi nekk ñeenteelu position ñi seen tabian doon ngelaw. Moom nag moom jàpp ko mystiquement yombut, waaye nag natt bi muy am mooy day bëri cat lool, mu xamee ko noonu. Waaye lu mën a xew rek mu daal di góorgóorlu ci saraxe tàndarma, saraxe perkaal wala kaamilu Alxuraanu Karim wala yeneen xeet yu demee noonu. Lu mu ci saraxe rek Yàlla suñu borom dana ko dimbali, defal ko jàmm, defal ko teraanga bu baax a baax. Kon nag mu xam ne étoile am boobu di Zohratu dimanche 8 heures lay génn, bu demee day dellu si 3 heures. Altine mu ngi génn incha Allah, ndem soom ne Yàlla, midi benn yoon boobu lay génn. Talaata mu ngi génn incha Allah 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures. Àllarba mu ngi génn incha Allah, ndem soom na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, àllarba étoile am boobu mu ngi génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Alxames nag moom mu ngi génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si 17 heures. Vendredi 7 heures lay génn, moo aaye, moo tax vendredi mun na doon bis bu neex ci moom. Bu demee mu ngi dellu si 14 heures. Samedi mu ngi génn incha Allah 11 heures, bu demee dafay dellu si 18 heures. Kon xam naa ne ñu yemandi fii rek, comme ñaari fan yi ñu ñëwutoon moo tax ñu ne nañ ci ñëw tey rek, donte xawoon naa xat loolu, waaye du ñàkk buñ yemee ci loolu beneen yoon rek ñu ñëw jaaraat ci ñeneen ñi incha Allah bu soobee Yàlla. Bu ko defee ñi ne ci WhatsApp bi ci kanam rek incha Allah dinañu ñëw ci ñoom bu soobee Yàlla.